Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi am mbégte ak kontaante tey di dalal suñu artiste boo xamante ne artiste renommé la, man laa koy wax, artiste boo xamante ne peut-être ñëpp waa Sibassor yëpp jox bàyyi nañ ko xel, muy Kangam le Fou. Yow tey su ma la doon laaj lan moo andi idée Kangam le Fou tey, loolu ñuy wax.
Waaw, asalaamaaleykum, di nuyuwaat ñi nga xam ne nii mooy population Sibassor yëpp, di kontaan bu baax tamit ci invité bi, di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen waa Sibassor Info. Maanaam mun naa ne daal ñun milieu artistique dañ ci nekk di ci fo depuis bu ñuy def sixième lañ ci commencé di ci fo ci ay fosco yi ñu ci dem di ci jouer, affaire di commencé am ampleur. Ñu amoon benn troupe théâtrale au niveau Sibassor, ñuy dem ba ñenn ñi seen côté éducation, maa wàllu jàng bi tas, ñii dem defi seconde fii, ñii nekk ci yeneen, ñenn dem ba ñenn ñi am bac, équipe bi commencé tas. Mais comme que ñun passion la ci nekk si ñun, lu ne si ñun la, ñu dem ba di ci jouer individuel. Ñu am benn genre esprit boo xam ne xam Sénégal léegi day métti pour nga taxaw wax nit ñi benn réalité, mais ma jàpp ma ne pourquoi nga taxawaay beneen esprit doon fa benn genre dof dof boo xam ne c'est doué, moo tax ñu tuddee ko woon Kangam le Fou. Ñu gis ne actualité yi nga xam ne nii mooy nekk si actu de la semaine, comme santé, éducation, sécurité ak environnement, suñ ñeent aspect yi lañ doon tënk li nga xam ne nii moom buñ soloo ñun dañ fay taxawee taxawaay lan environnement, dañ fay taxawee taxawaay lan kaaraange réew mi, éducation ak li nga xam ne nii mooy sécurité. Point focal yooyu lañ doon laal di ko jox Sénégalais yi. Ci
Waaw, léegi lu waraloon rupture bi? Maanaam da ngeen doon dugal Kangam le Fou, ñëpp di ko cons, di leen di xaar, ngeen toog ba un certain moment rek kenn gisatu leen, lu waral loolu?
Waaw, loolu avant tout dañ ciy jéggalu population bi yëpp, parce que gars yi ñoo ko doon xaar, ndax dañu waxoon dañ koy def li nga xam ne chaque lundi gars ñu am benn épisode boo xam ne day wax ci les actualités de la semaine. Mais demoon nañ ba xam nga tamit ñun tamit dañoo am suñuy business personnel, parce que ñu ngi ci domaine éducation bi di jàng. Des fois dañu am problème matériel, di ñaax population bi soo rek autorité yeeg bonne volonté yëpp ñu ñëw jàppale ñu, xam ne doomu dëkk bi la boo xam ne bëgg nañ yëngatu ci li nga xam ne nii mooy milieu artistique, te bëgg nañ tamit ñu dëgg ñu fu ñuy dëgg suñu morom tamit. Instant yi daal mun nañ ne ñoo ngi koy waajalaat, dañoo defoon juste benn pause ngir mën a bind affaire yi mu yaatu, ñu gën koo def mu gën a rek di jox gars yi daal rendez-vous. Maanaam Kangam le Fou di ngeen ko am le 25 ci benn frère boo xam ne suñu mbokk artiste di nom de ABA, muy def concert le 25. Kangam le Fou moom ci biir na ko gars yi xaar foofu, incha Allah rabi.
Waaw, man de dama forcé woo weewu béy ñu ne da ngeen di am casting série bi ngeen di lancé quoi. Léegi nag ma ne comme que yow artiste nga te yow peut-être Kangam le Fou boo ñu ci waxee dara ñun danañ ko gëm quoi. Léegi casting boobu noonu ak série boobu may dégg, ndax mu ngeen ci wax dara?
Waaw, loolu tamit ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk Sibassor yëpp, képp ñoo ngi leen di oo appel te xam ne dañoo bëggoon lancer benn série boo xam ne nii moom xam naa ne top secret lay doon. Mais tamit moment bi dañoo am suñuy frère ak suñuy sœurs yi nga xam ne ñoo nekk classe d'examen, di profité di leen di ñaanal saa borom may leen ci ndam ñoom ñëpp. Mais dañuy bàyyi ba examen yi jàll ñu communiquer li nga xam ne nii mooy date bi ak lieu bi. Mais instant yi nag flyers yi ñoo ngi daw pour dawal information bi, ñoo ngi koy waajal ne dañ fa soxla différentes personnes yi âge boo xam ne de 18 ans ba 25 ans, maanaam góor ak jigéen. Tamit di lancer ñi nga xam ne nii mooy bonne volonté yi ak sponsor rek ñëpp ñu ñëw jàpp ci te xam ne doomu dëkk bi la, ñoo koy waajal incha Allah. Ñu ngi jox rendez-vous à bientôt incha Allah.
Waaw, jërëjëf Kangam, c'était plaisir Sibassor Info accueillir la fii te yow tamit nga am à cœur ouvert ñëw rejoindre suñu plateau. Ñu ngi am mbégte ak kontaante di la jox dig daje ba beneen yoon.
Ok, incha Allah, ñoo leen jaajëfal.